Jàngat nga ci am?
Ah, mais lii kontaan la rek, kontaan parce que tey jii maanaam ñu dajale ñu ñun ñëpp mooy wane ni àdduna amul solo. Yaa ngi comprendre?
Waaw.
Parce que ñun ñëpp benn lañ, ñoo bokk li ñuy def quoi. Tey jii bu ñu dajalee ñu def attention, ñu def affaire bu mel nii, initiative bu rafet la parce que lii boole la. Waaw, lii boole la te am naa yaakaar ni tey jii ñëpp doon benn, loolu mooy doole. Comme ni ko Olof Ndiaye di waxee, mbooloo mooy doole. Waaw, affaire bu rafet la, voilà.
Bercy Dakar yéen a ngi koy wàcc.
Waaw, incha allah, waaw, année bii di ñëwaat incha allah ñu ngi koy wàcc.
Non, ren la Bercy Dakar bi am li bi si di wàcc tëgg. Yow li xew xanaa?
Bat si waaw, mooy année bii rek.
Waaw.
Waaw, parce que ren ak daaw bokkul, parce que année 2022, 2023 ba 2024 lépp année la.
Waaw. Waaw. Yeah.
Kon année bii nii kon ñu ngi koy préparé, voilà.
Ren doo ci wéet.
Du ma ci wet.
Sa jumelle ñëwul de.
Kan la si?
Ndeye Ndiaye Banaya du ko fa fekk.
Ah waaw, du ko fekk, waaw.
Di nga wéet de.
Waaw, mais man dinaa ko gérer.
Ah, di nga ko mën a gérer yow kese.
Dinaa ko gérer. Waaw, bu baax, waaw. Incha allah.
Alors Ndiap, ñu gis temps yi moom Subatel bëri na ay coow trop. Ñu dégg maanaam kii di Bass Thioung maanaam quitté na fa, Ousmane Bongo di ko traité de sàcc. Alors temps yi moom dafa mel ni seen problème yi tamit xaw na doy waar.
Suba teel coow bëri na fi quoi. Waaw.
Waaw, xam nga man nag néew ma fi woon. Man barki démb laa jógee Maroc. Gisoo dernière soirée Sidi yi nii passé sans sec.
La moo tax à chaque fois Subatel ñu fay dégg yenn démission yi? Parce que tamit moo ngi bëgg bëri trop trop trop. Ñu bëri ñoo naan sax ba kër ga du tas, donc seen nawle yi.
Non, xam nga tey jii àdduna moo demee noonu. Ku ci nekk li la gënal rek ngay def. Waaw, loolu dong la, mais man xaw ma nag, man xam nga xale laa nag ci biir gars yi.
Ñuy wax naan Sidy Diop yàgg yàgg dina quitté Subatel.
Waaw, loolu xëy na nit ñoo koy wax rek, mais Sidi waxu ko. Waaw, loolu dong la.
Baye Sall bi
Na nga gisee sorti Baye Zal bi, voilà.
Non, seetaanuma ko de.
seetaan ko
Non.
Instant yëgul dara.
Man yëgu ma, man ni nga may gisee nii. Man mbiru Sëñ Tuubaa rek laay déglu, barki Serafal.
parce que dañ koy reproché ni moom mooy retiré groupe ñi nekk ak Sidi Diop.
Aha.
Est-ce que yow jot nga am contact ak moom sax mu woo la pour nga ñëw fële ci Waly?
Kan Sall?
Waaw.
Non, kooku suñu mag la. Xam nga nit ñi da ku xamul rek kay wax loolu wala ngay jaxaseeg nangam nangam. Àdduna mun solo, ñun ñëpp ñoo far.
Waaw.
Waaw, man nag bu dee loolu am na moom yëguma ko moom franchement, waaw.
Jàpp yaa ngi déggante ak Banaya?
Kat Banis waaw, Banis ñoo far di ñun ñëpp ay
Waaw. Parce que dernière sortie bi daf la ci xaw a laal quoi, xaw na la ci classe quoi.
ka non loolu garaawul.
Non, moom moo njëkk laal, moo njëkk laal.
Ah,
Non, njëkkuma laal, njëkkuma, loolu garaawul, yaram moom moo tàng rek.
mais yéen a ngi déggante.
Waaw, ñun ñëpp ñoo far, ah waaw.
Mbaa xuloo woo leen rek?
Ban non, sama jigéen la, sama jigéen la.
Man de bëgguma ngeen xuloo moom. Ah, après bi mu defee entretien bi déggoo ngeen?
Xam nga non, xam nga man nag man problème dama ko ñemewul.
Waaw. Waaw, ndeysaan, yow nitu jàmm nga. Waaw.
Waaw, xam nga te en plus nee naa la ku ci nekk li nga def rek daf laa gënal.
Waaw.
Waaw, loolu dong la. Mais gars yi moom ñu ngi liggéey moom, ñoom duñ bàyyi moom.
Kañ ngeen gën a déggante?
Kan Banis ñu ngi déggante dee barki démb rek gisante nañ.
Banaya waaw.
Démb dañu doon tourné Saly.
Ndeysaan, ndeysaan.
Man ak ñoom Aziz Ndiaye bu 2STV benn affaire Saly quoi.
Waaw.
Ba ma yegsee ba bu jógee Maroc direct fa laa def.
Ndeysaan.
Démb laa ñëw.
Kon lépp a ngi rafet daal.
Waaw, mu ngi nice daal, ñun ñëpp ñoo far, waaw.
Ani Matar Diop?
Ma daal mu ngi fi rek suba teel di bari xaalis.
Dégg naa mi ngi waaj lu garaaw de.
Ah, mu ngi fi daal di bari xaalis.
Ah,
Ak maison de production ak label yi muy ibbi.
waaw.
Kat si
Mais disque d'or Wally bi ban taxawaay nga ci am en tant que artiste?
yàlla noo kontaan da ko war a jël, ndax xamul tax ndax Waly bu jëlee loolu, Waly bu jëlee loolu mel na ni Sidi jël na ko, mel na ni Youssou Ndour jël na ko, mel na ni Ndiap Zo jël na ko.
Waaw.
Yow xaw naa leen rey, xaw naa leen rey.
Non, xam nañ lépp. Xam nañ lépp.
Waaw.
Bu ko jëlee waaw, bu Wally jëlee disque d'or bi waaw.
Waaw, dafa mel ni man maa ko jël, man Ndiap Zo.
Waaw.
Mel na ni tamit Sidi ko jël parce que Sénégal la représenté. Waaw, loolu la demee, Sénégal la représenté te dañ koy ñaanal yàlla na ko jël, barke Serigne Touba.
Macha Allah. Amin waay.